Yow même chose, ci lañ suñu lépp nekk. Léegi ana lan moo tax téléphone yi Jaara yi ba tey fii may wax ak yow, Jaara amu ci accès? Lan moo tax mot de passe iCloud yi Jaara changé na ba mënu cee dugg? Nan la ñuy sëyee 8 ans, nga war a xeex ak man, war a defante ak man, mais sa téléphone yi dama koy jël ba pare xeex ak yow? Ma jàpp ne bu fekkoon ne liñ wax Jaara rek moo ci nekk dëgg, danga koy jël ba pare delloo ko téléphone am. Mais le fait que nga jël téléphone bi dee ci Jaara amatu ci accès, lan ngay nëbbu ci téléphone bi? Parce que fii ñaar buñ sëyee, muy man ak suma jabar, muy yow ak sa jëkkër, muy Momar ak jabaram, kenn ku ci nekk dina xam sa morom, même buy benn fan ngeen fanaan. Waxuma la benn un an, 7 ans, 8 ans, dafa bari. Kenn ku ne dina xam moromam. Ku ne lam xam fan nga koy denc, fu mooy sa iCloud wala sa Google Drive, foofu rek nga ko mën a denc, amul feneen foo ko mën a denc. Léegi bu loolu amee nag, le fait que Jaara moom amul accès ci ay bagaasam, xel dafay teey ba tey. Lan la ñuy nëbb? Lii laa doon laajte dem ba tey ak Jaara léegi, ndax téléphone am yooyu ñu jël, lam amoon moom comme preuve, denc na ko feneen wala denc ko feneen? Donc équilibre mënu fi am, équilibre mënatul am fii. Muy mel ni man ak yow ñu wax appel, nga enregistré, ma enregistré. Man suma téléphone réer ma, yow nga teg sa enregistrement, man lu may teg? Te bu leen fàtte, dans la vie, nit mën na am dëgg te du am preuve, que nit mën na am preuve te du am dëgg. Nit mën na am dëgg mu leer la yow ak Yàlla, soo tëddee ne lii dëgg la te amoo preuve bu koy justifier. Donc fii mu toll nii, li Kaliphone di wax lépp lépp lépp, luñ ko sant la, luñ ko wax loolu, luñ ko dicté la. Mais moom soo ko laajoon ci côté Jaara munta indi, kon équilibre mënu fa am. Kon munuñ cee sukkandiku ne Jaara elle est fautif, xaw ma ndax français bi baax na, parce que équilibre amul. Ñun ñaar ñoo doon sëy, yow yaa wax, man waxuma. Am nga loo teg, man awma lu ma teg. Lan moo tax awma lu ma teg? Téléphone yi yaa ko jëndoon ci sa turu société, yaa ko registré woon ci sa turu société. Jaara dem na pour jëli piis bi, man wax naa ak ku ko jege. Jaara dem na pour jëli piis, ñu ne ko nekkut sa tur, munoo koo jot. Donc piisam sa munu ko am. Am na téléphone pour def ci iCloud, iCloud bi fekk nañu changé ko. Lii munuma koo xam lu mooy ci kaaw jaar. Donc lii dama leen di laaj yéen ndax.
Léegi cheikh bi, Cheikh bi.
Waaw. Waaw.
Cheikh bi, léegi boo xoolee jigéen ñu bari dañu victime ci loolu Sénégal.
Ay kon defal demande.
Victime bi ñu victime bi ñu nekk ay victime ñoom mooy tey nga ub jëndal sa jabar iPhone, te Sénégal jigéen ñëpp iPhone ci la ñuy daw. Bu ñu amul 11 am 12, bu ñu amul 12 am 13 Pro Max, bu ñu amul 13 Pro Max am 14 Pro Max, ainsi de suite jusqu'à 17. Mais ci biir loolu ñoom rendre ñu compte ne pour nga def ci WhatsApp, def ci TikTok, def ci lépp, day am compte iCloud boobu. Compte iCloud boobu day am benn jonction bu muy am ak compte email boo xamante ni même booy changer mot de passe bi ci compte email boobu, newul na ci téléphone bi lay wàcc de. Da ngay yor sa kii, man ma yor lépp fii, maa yor adresse su poste bi. Poste boobu noonu Apple daf ko yónnee ci poste bi ndax fa laa ko enregistré.
Momar neex na.
Non mais c'est vrai.
Akon, defal demande ma mën la jël.
May leen ma ma daaneel rek. Dama ne yéen du ngeen fi yéeg.
Ñii di def demande rocc leen seen demande yi. Comprendre leen olof, doo leen yéeg.
Barki Serigne Babacar Sy, du ngeen yéeg ci live Jarul ngeen di yéeg.
Bu leen def demande doo leen yéeg.
Dindi leen seen demande yi.
Heure yéeg jotagul, doo leen yéeg. Dindi leen demande yi.
Toog leen ci suuf ba live bi bañ pare.
Akon kese.
Buñ paree buñ paree Bu ñu paree ngeen ñëw di jéem a, bu ngeen paree ngeen doog a ñëw.
Xaw ma Akon, xaw ma Akon, xaw ma nu mu tudd. Na def demande.
Ñi war a yéeg xam nañ seen bopp. Kenn du leen wax ne yéen du ngeen fi yéeg, ndax bu ngeen fi yéegee amu leen xam-xam, amu leen idée.
Ku fi def demande ma bloqué la. Ku fi def demande ku dul Akon ma bloqué la.
Billahi billahi, barki Serigne Babacar, du ngeen fi yéeg te pare wuñ. Kon noppal leen seen bopp. Barki Serigne Babacar si, du ngeen fi yéeg. Kon rocc leen seen demande yi. Cheikh bi, ma dellu fa ma newoon, mooy ñoom dañuy yor seen téléphone rek, ñoom jigéen ñi di doser sama iPhone 17 bi. Ñu naan waa iPhone 17 la yor, te xamuñ ne ci gannaaw iPhone 17 bi am na benn compte boo xamante ne nii nit a nga ko yor, téye ko, gérer ko.
Tey heure boo ci amee loo ciy soxla, da ngay dugg synchroniser. Moom du ko xam de. Mën nañ ko nag ne sa appareil am na keneen ku ci dugg ak beneen téléphone, d'accord, mais mot de passe bi boo koy changer du wàcc ci téléphone bi. Ci compte email bi lañ lay yónnee code bi, ci code boobu nga koy changer. Maanaam kon ndaw si moom comprendre woon dara, yëgul woon li xew. Fi ñu toll nii, même bu récupérer puce bi, foog ne puce boobu bu ko récupérer dana mën a dugg ci iPhone am, day nax boppam. Pare na ci compte boobu noonu. Fii ak amul poste.
Non Momar, tu as rien compris. Kaay ma wax la, xaaral.
Ah waaw, kon baax na, waaw.
Xam nga iPhone dafay am serial number. Serial number boobu boo ko joxee, boo ñàkkee sa iCloud da nga koy mën a jëlaat. Waaye léegi ki la jëndal téléphone bu téyee serial number bi, fooy jëlee iCloud bi ci àddina? Parce que iCloud del na naan yaa changé mot de passe. Balaa nga koy changé iCloud, doo toog rek changé ko de, da lay laajaat preuve, ne la laajaatal temps, ubbi waatal, defal loolu yëpp. Ku xamut yow sa iCloud mënu koo def, ku amul accès ci téléphone mënu koo def. Léegi nag lii lépp bu amee, yow amuloo serial number bi, jënduloo téléphone bi, mënatoo jot iCloud boobu. Lu mel noonu leen fi def Mama Jaata Fat yi.
Cheikh Ahmed. Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed.
Donc ndaw si mënatu cee am accès.
Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed, xaaral ma expliquer la. Email yu téléphone u iPhone. Xam nga lu muy jëriñ? Xam nga lu muy jëriñ? Pour moom ak SSID bi ñoom ñoo yem. Loolu noonu ça n'a rien à voir ak iCloud. iCloud bi, iCloud newul ne boo demee Sonatel ñu delloo la ko, boo jëlee sa numéro email ñu jotaat la ko. Déedéet, iCloud da nga koy ubbi, ñu laaj la question, nga bind tur, sant, bind lépp, bind carte bancaire. Des fois nga rejeté, des fois nga confirmer sa carte bancaire mu jàll. Nga continuer, ñu laaj la lépp, laaj la lépp, numéro téléphone beeg yëpp nga dugal, def lépp. Nekkul ne waa Sonatel ñoo la koy delloo, nekkul ne waa Apple ñoo la koy delloo, déedéet. Soo ci bëggee dugaat, ci sa adresse email ci lañ lay yónnee lépp. Adresse email bi, soo bëggee changer, ci sa adresse email ngay dem, ñu yónnee la.
Lii la ñuy wax maag yow de, dama la ne booy changer iCloud daf lay yóbbu Google sa mail, foofu ngay confirmer ne yow yaa bëgg. iCloud da lay laaj leneen, maanaam.
Voilà, léegi loolu mu lay laaj noonu, loolu mu lay laaj noonu, da lay fàttali, xam nga da lay laaj sax lan nga, ban plat nga bëgg, nga gën a bëgg.
Thank you. Wala kan mooy sa xarit ak sa nangam.
Date de nangam, sa xarit ak nangam, yooyu noonu boo ko fàttee doo ci dugg. Léegi yow bu fekkee ne ndaw si moom xamu ci dara, da ngaa ñëw rek yëkkati iPhone bi rek jox ko, ne ko def nañ ci lépp ba pare, denc loolu noonu yëpp. Ëllëg heure boo ko bëggee récupérer, da nga koy récupérer, te boo ko récupérer ndaw si mënatu cee jot, même bu amee email bi, am puce beeg yëpp, mënatu la données yi.
Lii la ñuy wax maag Maag yow a bokk wax. Moo tax ma ne
Voilà, mais ñi commentaire yi ñoo bëgg a jaxase affaire bi naan ma xamoo li ngay wax.
Non. Non, commentaire yi bàyyi leen, ñoom ñoo moom seen bopp. Fii démocratie la. Li may wax Mamar mooy man ak yow mënuñoo jëflante pendant 8 ans, nga jël suma téléphone, changé suma iCloud ba pare dama neen sànni wante ku ne indi preuve. Lu may indi te iCloud, ki yor sa téléphone xam sa mot de passe iCloud, bu ko changé, machine bi xamut ne keneen la, day jàpp ne yow la, ndax fi nga war a jaar nga jaar. Boo ko xasee changé ba téye ko, téléphone boobu di nokki, su fekkee connecté wul mën na am solution, mais téléphone baa ngi nokki, yaa ngi ko yore, day dalay bind na la am na ko bëgg a changé sa mot de passe, yow la wala du yow. Li may wax, ñi am téléphone yëpp xam ne nga ne ko du man, day bañ. Téléphone yi Abdou Aziz moo ko téye, mu ngi ci loxoom, mu ngi tàkk.
Abdou Aziz bu téyee téléphone ba pare bind ne man la, loolu la day daal di jàll ci saa si.
Non, du jàll, daf naan du man.
Non, Abdou Aziz bu fekkee moom moo téye téléphone bi laa wax, ñu envoyé ko message ci téléphone bi, mais loolu day jàll ndax da naan wii, ndax ñaari flèche lañ lay defal, benn bu verte ak benn bu croix.
Non, kon tu as rien compris ci li may wax. Dégluwaat ma, dama ne déglu ma bu baax, te lii sax important iCloud du wax bi du fii, mais dama lay leeral point bi. Dama ne bu ndaw si jëlee iCloud bi pour dugal ko ci beneen téléphone, def mot de passe, ñu ne ko erreur la, dafa am fu ñuy bind oublier mot de passe, mooy forgotten password. Foofu boo fa laalee day yónnee, maanaam Google ci seen bopp wala iPhone, ay Apple ci boppam ñooy yónnee message ci téléphone yi ndaw si ne am na ku bëgg a dugg ci yow sa téléphone.
Par mail.
Ah, par mail, thank you. Abdoul Aziz ci boppam mooy téye téléphone bi, bind ne du man. Su ko reseté, téléphone bi du mus a dugg.
Lii laa la bëgg expliquer, lu yomb la, ñoo bokk wax maag yow. Donc ndaw si ba àdduna àllaaxira du mën a jotaat iCloud boobu ci àddina, mënu ko. Au moins que mu jotaat téléphone bale, parce que téléphone bi mu ko ubbee mu ngi dund.
Bu jotaatee téléphone bi, même bu jotaatee téléphone bi, mënu cee dugg ndax mail bi ci boppam Abdou Aziz a ko yor.
Su jotee téléphone bi day jotaale mail bi, mail baa ngi ci téléphone bi, Mamar.
Mail bi soo xamul mot de passe bi nag, mail bi day ànd ak mot de passe bi.
Waaw, xaaral ma dimbaleel. Téléphone am moom ndaw si, téléphone am moo nekk ci loxo Abdou Aziz. Abdou Aziz jël ko, changé mot de passe bi, téye ko. Bu ko delloo téléphone bi, da koy delloo lépp. Mot de passe bi ñu changé day toppaale téléphone bi.
Mot de passe email bi du bokk ak mot de passe. Bu la neexee mën nga def ñaari mot de passe yi ñu nuroo, mais bu la neexee aussi mën nga def mot de passe ci compte bi, compte Hotmail bi. Su la neexee nga jël sa iCloud nga def ci beneen mot de passe. Loolu laa lay wax.
Dëgg la, Mamar.
Maanaam moom amul accès. Moom amul accès ci page bi.
Ci page.
Mais loolu ni nga ko waxee noonu dëgg la, ni nga ko waxee noonu dëgg la, amul importance. Mais Cheikh Ahmed, defaraatal taxawaay bi tuuti te nga communiquer ci yenn communication. Comme Yàlla dogal na ne am nga ay contact yooyu dégganteel, jàppaleel jigéen bi.
Non, ci laay nekk par force.
Ndax sànq signal bi nga joxe nii dafa mel ne da nga bëggoon a jël mouchoir teg ko suñu gémmiñ takk ko, ndax bi nga audio bi nga wax noonu ne su génnee ñëpp noppi, su génnee te tey TikTok bi lépp lépp day changé waat. Loolu dafa mel ne da nga waroon a ñëw Rimous bu noppi woon rek, ñun ñu jàpp ne kon changement am na. Kon buñ dégloo tuuti rek day mel da ngaa ñëwoon pour manipuler ñu, pour xëy na waa ji déggante ak moom, am na loo jëf, am na loo waxanteeg moom. Jugé wu ma la nag. Mais taxawaay bi nga taxaw nii tey, taxawaay bi nga taxaw nii, man njortu naa ne du sa cër nga ñëw taxaw ko ci digg kër Rimous gi, ndax Rimous dëgg lay xeex. Ndax audio bi nga teg nii, amul kenn koo xam ne nii changé na position ci li mu nekk ak nit ñu ko waxee woon ak nit ñu ko annoncé woon. Su Rimous noppi woon rek, dañuy daal di bàyyi ndaw bàyyi ndaw si, voilà. Léegi nag bu ko defee, voilà, su ko defee cheikh bi, nañ ko teg ci xul xaq walaw kaana muraan rek, ndax xam nga ne jàng nga alxuraan.
Waaw, foo jàngee sa
Jàppaleel ndaw si jàng jaaw. Cheikh bi, bàyyi ma way, foo jàngee sama waa ji sama.
Momar Ndiaye, xaaral ma wax la dara.
Acca Remus, ubbi leen commentaire yi waaye ñu ngeen bàyyi gars yi commentaire.
Xam nga yërmande.
Damaa bëgg ñu tapoter 1 million yi ma tijji commentaire.
Waaw, Momar, xam nga yërmande bi ma dal ci jigéen, ba may jàppale jigéen, di soutenir jigéen, jàmm ki nga xam ne xam naa ko taxawee taxawaayu dëgg. Dëgg bi mooy lan? Harcèlement bi bari na, lii warul. Di nga dem ba ci biir nga ragal ne lii su continuer, harcèlement mën na gën a bari, nga bëgg coow li jeex. Léegi nag nit ñi dineen mer-mer goo xam ne dañ naan yow da nga bëgg a changer, da ngay changer. Changement munu fee am. Parce que ma wax la leen, waxuma ñenn ñi ma dul déglu, mais man su ma ay nandite, dama leen def nandite ba pare, kenn mënta naan seen xel yi. Doxewuma noonu. Munuma fekk góor ak jigéen di xeex, man Cheikh Ahmed Cissé, ambassadeuru jigéen, ma faral góor, munul nekk. Góor gi bu doonoon Malick Cissé suma baay wala man Cheikh Ahmed Cissé, du ma faral suma bopp. Donc li nga wax, Momar, man ci loolu laa ànd, loolooy dëgg. Mais man li ma doon xalaat rek mooy lii métti na, bu mu gën a métti neen ko dakkal. Mais su demee ba far war a am, man ci jigéen ji laay far tey, far fi suba, far fi ginnaaw suba. Loolu point boobu dama bëgg mu leer. Du tere nag la may.
Xaritu jigéen ñi nga, xaritu jigéen ñi nga, te jigéen ñi dañ laa bëgg. Barki Serigne Babacar, lii dama ko seetlu ci réseau bi.
Li nga wax noonu Ci loolu laay ne ñoom man rek la ñuy topp.
Amul benn góor, amul benn góor bu lay bëgg. Yow soo xoolee sa live yëpp jigéen la. Góor ñi la bëgg ñu néew lañu. Yàlla moo dogal loolu nag. Yàlla mooy xol, mooy toj xolu jaam ñi ba gaañi di bëgg, waaye du ci gaañi.
Dëgg la de. Mais man moom ci femme bi laa far.
Ay jigéen rek la bëgg.
Loolu moom na leer nañ, sama position bi du changer.
Kon nag jàppaleel kon nag Jàppaleel femme bi, te tu es très fort en communication. Loo bëgg a defar ak loo bëgg a wax, di nga ko defar. Kon nag cheikh bi, maa ngi lay ñaaxaat, jàppaleel ndaw si, jàppaleel ndaw si de, parce que barki démb yow yaa ñu doon xamal ci live naan sa moroomu jullit sax bu nekkee ci dara, faral ak moom ba pare, après nga ñëw wax ko dëgg.
C'est vrai, dëgg la.
Surtout rawatina jigéen.
Nangu naa.
Kon nag Kon nag tey taxawal nga xar sa tànku tubay, nga jàppale jigéen bi.
Loolu dëgg.
Parce que bokk nga ci leaderu réseaux sociaux bi, bokk nga ci dàq communiquer, bokk nga ñi nga xam te ni ñoo dàq wax dëgg, bokk nga ci ñi nga xam ne nii bu ñu waxee, bu ñu toogee ba cerner, jël fii, jël fii, jël fii, ba mu daje ak seen mécanisme, ba mu daje ak sa mécanisme intellectuel, soo defee benn vidéo bu ndaw, vidéo bi ñëpp dañ koy topp te ñëpp koy bëgg di déglu. Cheikh Ahmed, sa vidéo damay toog di ko déglu, muy dem, ma koy arrièreaat, di ko dégluwaat, di ko dégluwaat, di ci am mbégte, ndax kàddu yi ak dal gi ak musique bi ngay dugal ci suuf, mu lay leer ne da ngay laal xolu nit ki. Tu peux sensibiliser et sensibiliser au maximum, rawatina situation bi ndaw si toll nii. Ndaw si situation bu métti la toll. Liñ ko tuumaal diis na ci doomu aadama, liñ ko tuumaal diis na ci doomu gor.
Ba pare dafa
Acharnement bi gis nga ko ba pare, acharnement bi dafa ànd ak xaalis, te xaalis doxul jàmm. Xaalis doxul jàmm de, dafa ànd ak xaalis. Ba pare ñim ko seqal ay soskat lañu, ndax ay góor ay borom ñaari tur lañ. Kon jàppaleel ndaw si loo mën, ndax am nga ci wàll, ndax boo nee ràllit ñëpp dégg la, te ni ñu bari dañ laa bëgg nag, ñu bari dañ laa respecté.
Surtout, surtout surtout jigéen ñi.
Kon indi ci ay Waaw, surtout jigéen ñi. Kon indi ci ay leeral, indi ci ay leeral, te bul farfarloo. Xaalis këfu la, xaalis yóbbuwu la, ndax tedd nga démb, tey soog a ñëw.
C'est vrai.
Defaraatal sa siis bi, bul nangoo ñaaw ci xare bi. Loolu laa lay wax, frère.
Non, loolu mënul nekk. Loolu mënul nekk, parce que xam nga mooy li ma la wax rek. Gis nga, soo jógee pour xeex dëgg, yow sa conviction ngay demee. Mais ci àddina, man maa la wax ne déglu mu bu baax, Momar, ñi am compte yépp ci TikTok bi, buñ doon live contre ndaw si, du tere nit ñi ndaw si la ñuy àndal. Parce que lu tax ñaar mënuñoo see kenn noppi kenn di wax, même bu fekkee lépp ndaw see ko def. Léegi nag yow mën nga wax ne da nga bëgg a xeexal ndaw si, mu génn mu wax. Yow mën nga tànn ne ah, comme lii am na ba pare, neen ko bàyyi rek mu sedd. Da ngay joteeg nit sax, Momar, nga joteeg moom, mu leer na le moo la tooñ, nga ne ko bàyyi naa la parce que dama bëgg jàmm am. Ça ne veut pas dire que da nga yambar. Lu nit ñi mënul comprendre mooy yërmande bi ma am ci jigéen moo tax ma bëggoon lépp jeex. Nga gis ne dañuy tourner la page, jàll ci leneen, sutura am. Mais man dinaa toog gis góor bu sëy ak jigéen ñett 8 at, ngeen am ñaari doom, nga génne saako ma ñëw di la faral. Ci lu ci ban baas laa lay faral? Su ma la faralee, fan laa koy teg? Mënul nekk, impossible. Mais harcèlement réseaux sociaux, Momar, encore une fois ma wax la ko, yow yaa ngi ci réseau yi, xam nga bu baax li ma lay wax. Góor àttanu ko. Démb Kaliphone dafa génn di setal doomam ji, di ko woo naan ko den lay taf ak loo ci saaga, xol bi neexut. Démb lay door a comprendre lan moo nekk ci taf doomu jàmbur. Moom démb la koy comprendre. Biñ tafee
Wallaay ndeysaan, dëgg la, dëgg la. Bu subaa dañ koy tafaat, suba suba.
Donc pour expliquer la que
Suba dañ koy tafaat. Cas bi moo tax ñu changé rek, mais suba dañ koy tafaat.
Pour expliquer la que harcèlement réseaux sociaux, même moom Kaliphone mi ko dàq di ko ndamoo naan xeex naa guerre bu ne, biñ tafee doomam xolam dafa métti ba dafa indi doomam. Li ci gën a garaaw, li doomam doon wax yëpp dafa mel ni papa ji lay waxal. Damaa rusa rusa rus ba like ma vidéo bi, noonu laa ko rombee dem. Pour wax la ne moom mii ndamoo damaa guerre guerre bu ne depuis Facebook, biñ tafee doomam daf ko yëg. Waa léegi lu Kaliphone attanu, nan la ko Jaara mii attanee te moom waxut te mu ngi am mbokk dëkk ci dëkk bi? Kon ku yërëmul Jaara, yow naa fex nga. Ku ko masawul naa fex nga. Man foofu laa taxaw.
Nga taxaw baax na, mais na nga xam ne 7300 personnes ñoo fi ne, te ci dëgg rek lañ la xamee, te ci dëgg lañ la toppee, te ci dëgg lañ lay ñaaxee. Ci sa communication la nit ñi toppee. Ndax bu fekkoon da ngay woon nit ñi di leen wax lu waye di comme man ni may def nii, kenn du ma topp. Mais nit ñi dañ laa topp ci sa xam-xam, ci sa expérience de vie, ci sa jaar-jaar, ci say métit, ci say bànneex, ci say lépp, ba bëgg la, ba foo yéeg ñëpp ñëw toog. Yaa ñu ko wax nag, ñu ngi xippi suñuy bët di xool, di xool ba xam nan ngay taxawee, ndax nit feek waxul mënoo xam. Te dëgg dañ ne même bu say waajur juumee sax, wax leen dëgg, ndax dëgg Yàllaa ko moom. Ci kaw dëgg googu noonu, bu ndaw si juumee nañ ne moo juum, su waaji juumee nañ ne moo juum. Mais ku génnagul, waxagul, defagul dara, ngeen dégg benn version kese, Bëgg ne moom moo juum bay teg audio di wane ne audio bi buñ ko tegee lépp changé, te ba tey dégluwuñ beneen version bi. Ndax nit balaa ngaa juger, balaa ngaa atte problème, balaa nga koo atte, da ngay xam base bi lan la. Bu ñu juger ci surface, ñun instant bi ci surface bi la ñu nekk, mais base bi ba léegi xamuñu ko. Gis nga ñi leen di woo noonu, jëkkër jéeg ñooñu ngeen di dégganteel ak ñooñu ngeen di waxal noonu, ñoom li leen arrangé la ñuy wax, liñ bëgg ngeen jàllale moom lañ leen di wax ngeen jàllale ko. Mais su ngeen ko jàllalee ba mu jàll ba yegsi ci ñun ñi, day daje ak suñu mécanisme intellectuel, ñu tirer suñu conclusion, ñun xool ñun nan la ñuy dérouler. Ndaw si waa ji nag, bu ko Yàlla nattoo ba ñu récupérer ko fi, dina xam ne Kaliphone Sall ma mu dem jox ko dossier ba, jox ko ay góor jigéen, ay góor jigéen yóbbu ko ci Kaliphone Sall, ba Kaliphone Sall di ko gérer. Kaliphone Sall fii lañ ko teg fii ba muy naani vitamine C, fii lañ ko teg ba muy togg tablettu nen, fii lañ ko teg ba mu dugg ci bisu la maay di doxal rek di dem, jeex tàkk, kenn xamatul lu mu nurool, traumatisé. Kon xajuñ ci Kaliphone Sall, waxuma la ak yow nga toog yónni Kaliphone Sall te xamoo acharnement réseaux sociaux mooy lan. Te ni mu valable ci Kaliphone Sall, noonu la valable ci Aziz.
Ah, di lekk ay
Na leer ak di lekk ay na leer.
Wow kongu.
Aziz, boo yaakaaree ne sa xaalis bi nga yor di ko séddale nii pour nit ñi di la défendre ak pour nit ñi di la kii, nga leen di wax ay wax yu neex ci suuf noonu. Dama ne ñoom bu ñu dajaloo ba pare, muy Adamo Soko, Cheikh Ahmed Cissé, ñeneen ak ñeneen, ngeen dajale leen. Su ngeen leen dajalee ba pare, bu ñooñu boo leen dajalee pare, jël leen jël seen xaalis jox leen ko. Ñun ñooy noyau intérieur bi, te ñun dara safuñu. Dëgg gi fii lañ koy teg. Nañu taal am 25 000 personnes, 60 000 personnes, mais ñun bu ñu tàllalee benn une semaine wala benn 3 jours, li ñu bëgg a jàllale dina jàll. Ndax ñoom bu ñu taalee, ñu ngi ci suñ suufu live bii di ñu déglu, dawuñu ci dara, amul sentiment, amul dara. Xaalis du yàq soxna si. Mënoo fay nit ñi ba mu yàq Cheikh Ahmed mi, mënoo koo fay ba mu ñëw tëj suñu gémmiñ. Kaliphone Sall mënoo koo fay ba mu wax fi loo xam ne duñ ko contredire. Adamo waxi noppi, Sokono stress waxi noppi. Fii wax ak wax kese la, gën a siiw ak gën a nangam moo fi yem. Aziz, message bi yaa ko moom. Arrièreal nga reculer te nga génn ci lii. Ndaw si doo ko fi yàqee ñuy toog. Te képp ku juge instant bi nii naa fekk nga, maa ko wax. Ndax balaa ngaa juger, xanaa di nga déglu beneen camp bi ba pare. Xanaa balaa ngaa juger mbir, di nga déglu beneen camp bi ba pare. Ndaw si waxul, ay mbokkam waxuñ, ñoo jël seen kaa jox ko góor jigéen yi, góor jigéen yi jox ko Kaliphone Sall. Ba léegi dégguñ ndaw si wax, ñu bëgg a juger ndaw si. Ndaw si dafa war a génn pour tontu leen yéen. Ndaw si par force dafa war a génn ci réseaux sociaux pour wax ak yéen. Ndaw si lan la leen di leeral yéen? Est-ce que li ngeen di dund yéen a ngi koy leeral ndaw si? Est-ce que yéen a ngi wax ndaw si seen vie? Est-ce que yéen a ngi wax ndaw si li ngeen dund ak seen jëkkër yi? Est-ce que yéen a ngi wax ndaw si li ngeen di dund ak seen far yi? Ngeen ne ndaw si na génn. Ndaw si génnul, génnaanul. Heure bu bëggee génn dana génn, mais kenn du ko forcer pour mu génn. Beneen affaire bi ci topp mooy ku ngeen mënti fay, koo fi mënti woo, koo fi mënti seqal, fay sa xaalis, joxe joxe joxe, loo fi indi, luñ fi teg ñu dajji ko, sànni ko ci mbalit bi. Ndax wax bu dofee, nopp ya koy déglu dafa war a wér. Gis nga ñi lay défendre nii, di wax nii, di ratatati, di tuumaal ndaw si, ay nit di yéeg ci live, di yéeg ak a wàcc, di yéeg ak a wàcc. Benn version kese moo ci am, muy version côté ku góor ki. Ku jigéen ki version am kenn déggu ko, kon moo tax kenn mënu koo juger. Te ku ko juger naa fekk nga. Xanaa balaa ngaa atte nga xam ne ndaw si wax na lii, côté bi, côté bi ak côté bi, mais benn côté rek ngeen bëgg a toog bëgg a juger. Lan ngeen di juger? Bu ñu leen nee wax leen, lan ngeen di wax? Li waa ji wax kese ngeen di wax, mais du ngeen nekk ay nit. Ndaw si bu génnee teg fi lu leer, ku ko jege amul xarit, amul àndandoo, amul dëgg bëggante nañu, amul ñoo bokk plateforme, amul dara. Su boobaa bal yi day tàkk. Fii kenn du fi défendre nit ndax xaalis bi mu yor. Ñun dund nañ ba toll nii, dundeewuñ seen xaalis ñoom. Kon seen xaalis boobu nañ ko téye ñoom. Li béy daan dundee ba am si sikkim, bu ci continuer dee ci. Kenn du défendre waa ji ndax xaalis bi muy séddale ci réseaux sociaux yi. Kon noppal leen seen bopp te xam ne ñun dañuy taal wax ci lañ ciy wax. Bu laajee ñu récupérer Aziz, ñu récupérer ko. Su laajee ñu récupérer yaayam, ñu récupérer ko. Su laajee ñu récupérer papaam, ñu récupérer ko, parce que c'est de la bonne guerre. Et l'argent seul ne fait pas le bonheur.
Loolu moom mooy dëgg bi, te kenn mënu laa défendre nag. Xam naa say mbokk ci suuf fi, ndax fu ñu la tàllee live ñu ngi fi. Cheikh Ahmed Cissé mi toog ci suñu biir nii, barki Serigne Babacar Sy, mënu laa défendre. Day taal live am toog wax, ñun ñu taal suñu live toog wax. Kaliphone Sall taal live am, ñun ñu taal suñu live wax, te mënuñ ñoo fayloo suñu live. Kon bàyyi leen jigéen bi ngeen di yàq. Lii dafa ñaaw sax, lii rafetul sax. Coow li une semaine mu jeex, un mois mu jeex, mu topp say doom yi nga am ak moom. Ëllëg say doom màgg, nga màgge toog ci siis, mën a too sa bopp dara. Xaalis ba nga yoroon jeex, say doom war a màgg, war laa toppatoo. Seen yaay naa leen seen papa, yéen a ngi fàttaliku la ma fi defoon. Loolu du gàcce, ndax lan? Ay mbiru àdduna. Du ngeen fàttaliku li nga xam te ni moom mooy ñëw. Le futur est très important, rawatina ngeen am ñaari doom. Doo rus sa doom yooyu te nga génn ci coow lii. Xaalis boobu ngay jël, doo ko investir ci sa ñaari doom yi, nga ubbi leen leneen loo xam te ni sax xaalis bi ngay sédd, sax xaalis bi ngay séddale influenceurs yi, doo ko jox say doom, ut loo leen ci defal, wala nga ubbi compte sax dugal la leen ko fa. Bu ñu demee sax ba màgg ba ne ba war a dem jàngi sax, nga dugal leen école privée. Xaalis boobu nga jël ko nga fay sax, bu dee benn 1 an, 2 ans, 3 ans, nga jël xaalis boobu di ko yónnee ay nit ñoo xam te ni tekkiwuñu dara. Fan lañ lay jugé? Ci TikTok bi. TikTok bi day juge day dara ci loo xam te ni buñ ko waxee benn yoon mu jeex, 2 fan, 3 fan, ku ci nekk continuer waat ci vie am. Nga waye di manqué, ñu topp la di marsa taat, nga foog ne yaaray gaynde gi. Liñ lay waxal noonu yu baax yi ñu lay waxal, nga foog ne yaaray gaynde gi. Luñ fi wax, bu ñu ñëwee ñu dajji ko teppi lëfal ndayam. C'est ça la vérité. Amul neexal. Ni ñuy tojee lëfal ndayu nit ñi, noonu la ñuy tojee lëfal ndayu ñëpp, ndax ñëpp a yem. Te su boobaa amul kenn kuy défendre, amul kenn. Dëgg moom bu jotee, bu ñu ko waree wax, fii lañ koy waxee. Amul diwa yéeg, diwa wàcc, diwa kii. Ay magum jëmb la ñun ñëpp. Na tegu ci yoon, na raay jub. Bu raay jubul, ku ko jubalul ñu toj sa cott ndey. Ngeen baal ma ci saaga bi. Des fois sama yaram bi day xaw a tàng quoi, ndax damay gis affaire u jikko naa fekk yoo xam ne nii mënuma koo comprendre.
Cheikh bi, foog naa ñoo bokk camp, ñoo bokk camp, bokk camp moo tax mu yéeg fii ñetteel ñu. Kon ñun ñoo moom rien que la vérité, rien que la vérité bi nga xam ne Kaliphone Sall moom lay xëccoo naan si panelam lay xewee. Ay duul la, du rien que la vérité, duulkat la. Xaalis la fi nekkee, boppam la fi nekkee. Ba pare moom kan la mën a conseiller? Boo leen di dem sax pour ut ku leen di jàppale wala ku leen conseiller, bu mu doon ay góor jigéen. Pourquoi góor jigéen yëpp mambandoo am zozo? Pourquoi ñëwul def fii demande? Pourtant ku ma sa taal am zozo def na demande sa kaw live. Mais est-ce que gis ngeen fi commentaire am zozo si taatu live bi? Démb am zozo xoolul compte koo xam ne faux compte la wala vrai compte. Fu nit taalee live, aju na si kaw takk musóoram di contredire nit yi. Est-ce que seen ngeen ko si panel bi? Doo leen ko fi gis. Du fi taxawaalu, du fi tambambaalu, doful jinne jàpp ko, doful jinne jàpp ko, du fi wut dara. Lu dëgg. Pape Mbaye moom bloqué na ma taxawaalu. Moom ay dàllam sax du ko fi teg, bay naan day fëgg naan salaamaaleykum, mën naa dugg wala mënuma dugg. Moom tamit doful jinne jàpp ko, du fi taxawaalu. Kii nii ngeen dem yóbbul dossier bi, doomi xaraam ju toj data ndayam bii nii, nu mu tuddati sax, borom musóor bee, Kaliphone Sall, maccodo bu xaraamata njaay bi, moom tamit du fi ñëw. Faux compte la fii nekkee pour xool lan la ñuy wax, après mu mën a taal contredire. Sauf que mënul contredire dara. Dafa ne woon ku génn contredire ko day teg preuve yi. Ñun dañoo génn contredire la, tegal preuve yi. Tey la sénégalais yi di xam nag yow, xam nañ sax que duulkat nga, mais tey la sénégalais yi di xam nag yow nag am nga tuuti dignité boo xam ne des na si yow. Nag da nga ne démb ku la génn contredire di nga taal live teg preuve yi. Ñun génn nañ contredire nañ la que li ngay wax dara dëggu si, doo fi teg benn preuve. Mënaloo tegal Jaara dara loo xam ne da koy yàq. Amoo 400 audio, 400 photo message, amoo 100 audio, amoo preuve, amoo dara, amoo tous tous, amoo ko. Mënoo contredire, mënoo jaxase, mënoo lekk suñu xel. Boo de yow nag Abdou Aziz, booy dem bay wut ku la défendre, da nga waroon dem si nit koo xam ne set na, dina mën a taxaw jàkkaarloo sénégalais yi.
Mais ki lay défendre, xëy na dangaa xamul lu mu fi def, mais ki lay défendre yàq na fi jigéen, toj na fi kanamu jigéen pour kattante kattante, te boobu mi ngi bàyyi jabaram ci biir këram, dem ci medd bi tëddee benn xale bu ndaw, tojate kanamam. Ki ngay dem pour mu défendre la, dem na ba ci gaaru fi mu dëkk, jël fa ay xale mineur, yóbbu leen ci biir appartement wam, bëgg leen tëddee, ba police moo ko fa fekk, kattan ndayam ay menottes, yóbbu ko ba ñu fiché ko. Dafa am fichier S biir France. Abdou Aziz, bu dee loolu xamoo ko woon. Ki ngay dem pour mu défendre la moo toog ci digg TikTok bi, jël ay taatu jigéen, am nga amoo, am nga amoo rek, mu kattan ndeyu vidéo xale bu jigéen bi, ba xale bu jigéen bi ñëw fii di yuuxu ne day rey boppam. Kon est-ce que nga ma continuer? Ki ngay dem pour mu défendre la moo jël doomu soyi bu télécom, xale bu am 3 ans, taf ko ci digg TikTokam, woote ba ñëpp ñëw, muy zoom taatu xale bi, naan xola waa ji fu mu teg loxoom ci lëfu xale bi, ci xale bu am 3 ans, mu koy tuddal lëf ba tey. Ki ngay dem pour mu défendre la moo fi toog def fi lu fi kenn deful: saaga président, saaga avocat, saaga procureur, saaga sénégalais, ba pare di promouvoir ay góor jigéen, yamu si di yéegal benn waxaabiste ci kaw live am pour muy saaga sëriñ si, bay saaga yow mii Abdou Aziz sa sëriñ. Kon Abdou Aziz, ki ngay yéeg ci live am di wàcc, say mbokk di yéeg ci live am di joxe ay version, ngeen jàpp ne ki ngeen war a jox version yooyu, kooku war na mën a taxaw ak sénégalais défendre leen? Yaakaaruma ko. Te boobu ba léegi yéenay wax, ah, boobu ba léegi yéenay kebatu kec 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 kec. Ana ay mbokku Jaara? Jaara yaa diñ. Ay mbokku Jaara, yéen a diñ, yéen a mën a muñ, mais yéen noppi leen rek ngeen seetaan. Ñun peuple bi ñoo leen mën, ñoo leen ëpp doole, te ñun dañoo pare taxaw pour défendre kii di Jaara. Duñu défendre nag à 100 % parce que dañuy bañ mbégteel am si, bëgguñu dara bettuñu, mais dinañ défendre Jaara si côté yëpp ba keroog ñuy teg lu leer naññ si kaw table bi. Bés bu ñu demee ba teg lu leer loo xam ne kenn mënu koo sikki sàkk, bu boobaa dinañ xëccaat Jaara ak Aziz nag. Jaara kase deful, Jaara kase deful. Ah, Abdou Aziz def moo tax mu daw. Wax ji day leer. Ñun duñu ay dof, duñu ay ngaaka, kenn du nës nësal wax ji nii. Jaara di yàqule, te Jaara am avenir. Kiñ fi taf xale bu ndaw la, war na mën a amaat jëkkër, amaat jëkkër, amaat jëkkër. Kon duñu nangu ay ponkalum góor jigéen, ay góor jigéen yu tekkiwul cottam ndayam di génn naan dañuy yàq benn xale bu jigéen au nom de lan? Lan la ñuy jëfuur? Piano piano, loo leen di yàqamti? Eh, fii ku yàqamti da ngay saw de dem tëddi. Ñun yàqamtiwuñu, suñu temps la ñuy jël di leen déglu nag, di analyser seen ay wax, parce que yéenay wax. Bu doon Jaara day wax, ñu teg ñaari version yi, mais yéen yéenay génn di wax. Kon seen ay wax la ñuy teg ci kaw table bi, te sénégalais yépp nee nañ, maay waxal sénégalais yi, sénégalais yi nee nañ li ngeen jël, film bi ngeen jël ak scénario bi ngeen jël teg ko, playal ñu CD bi nekk, toog leen ngeen seetaan. Mënuñu koo eggal li parce que lii film la, lii du vrai, film la, faux. Andil leen ñu version bu baax bi. Bu leen ñu jàppee ay ngaaka wala ay dof. Ñun dofuñu, dofuñu, jinne jàppuñu. Te sénégalais xam na lan la gën a bañ ku koy jàppee dof. Man bopp man li ma gën a bañ mooy koo xam ne da ngay jouer ci sama xel quoi, di ma jàppee benn ngaaka, benn koo xam ne du réfléchir, alors que li may réfléchir kattoo lëppal ndayam réfléchir ko. Kon bu kenn jàppee kenn dof, dama ne Jaara def nga wala defoo, bul wax. Comme ay menace de rey da see am, yow noppi rek nga bàyyee ñoo wax ji. Te bu dee yoon da see am sax, pourquoi famille bi di génn di wax? Yoon da see am, Kali fan la war a mën a jotee ay preuve? Yoon da see am, pourquoi Cheikh Ahmed am ay audio ba mën koo play? Yoon da see am, bruit bu bari bii yëpp pour lan la? Yoon da see am keñ, Da ngeen waroon bàyyi lépp ci kaw yoon, yoon def liggéeyam. Mais nan la yoon di defee liggéeyam? Ngeen jël wax ci andi ko ci internet bi ba pare tourné ne kii di am zozo mii yenn coow li xamul xale bu góor bi, xamul xale bu jigéen bi. Waa kon lu ci yoonam ci xew mi? Am zozo xamul dara ci ñoom, bokkul ci famille bi, du seen xarit. Mbirum góor jigéen, góor jigéen moromu góor jigéenam kese lay défendre sama gaay yi. Nag coow ñoom Pape Cheikh Diallo bi, ñoom ñëpp xam na lu tax ñu rasu, parce que dañoo xam ne que fii cool na, amul dara lu ñuy défendre, yoon moo teg loxoom foofu. Mais su fekkoon sénégalais yi ak ñoom, kon góor jigéen yëpp dañuy génn jàkkaarloog sénégalais yi. Mais comme loxo yoon la nekk, ñoom duñu génn jàkkaarloog yoon, dafuñu gën a jàpp leen. Léegi nag kaa bii nii, dama ne góor jigéen nawle góor jigéenam lay jàppale. Góor jigéen du génn di xeex si Yàlla naa dee. Surtout nag jeeg ji am zozo, waxal gaa yi lan nga sekk ak Abdou Aziz. Loolu question la, parce que yow ni nga si sonnee sax, Pape Mbaye mii sonn ko si. Nag Pape Mbaye bu ñu taalee panel mi ngi xool nu muy jaayee oram yooyu. Waaye yow am zozo, panel bu tàkk yaa ngi yëg di wàcc, yaa ngi yëg, yaa ngi wàcc. Fan nga xamee Abdou Aziz? Lan nga sekk ak am Abdou Aziz? Dala mës a defaral teraanga wala dafa am lu mu la defaral loo xam ne loolu nga koy fayee? Ba pare da nga jël xale bu jigéen bi Maam Jaara jàppee ko comme sa wujju. Maam Jaara du sa wujju am zozo, góor nga, moom jigéen la. Dama ne am zozo, Maam Jaara du sa wujju, kon bul ko jàppee comme sa wujju. Fu nekk nga yéeg mel ni ku koy non nekkoo sax di ko yàq, da nga nekk di ko yàq, da nga nekk di yàq Maam Jaara. Si lan soi-disant nee na dafa woo faru Maam Jaara, kooku saaga ko. Waa kookoo la saaga, pourquoi doo ko attaqué? Lu tax nga tëb ki la saaga dem ba si Maam Jaara ne Maam Jaara nga yenn coowam, histoire am doo ko bàyyiwee noonu? Te yow nga yàgg fee am ay histoire, say histoire ñu koy jël di ko faxas, di ko gas ba mu xóot, di ko suul. Lan mooy problème bi ak Maam Jaara? Am zozo, bëgg nañ comprendre ban problème nga am ak Maam Jaara, dafa war a leer. Te nga jàpp ne tamit Maam Jaara du sa wujju, parce que koy nga yor, moom mu yor lëf. Kon àdduna du neex ba ngeen wujje, na leer. Ndax buñ lay kat dañ lay juutal, moom ñu koy dippi. Kon mënoo leen nekk ay wujju. Sooy wujjeel da ngay dem wujjeex sa nawle yii di juutu, mais pas jigéen boo xam ne lëf la yor. Loolu tamit day leer. Ma bàyyi sëriñ nandite bi ñëw. Cheikh bi dangay nelaw. Ah, Cheikh Ahmed, you sleeping? You sleeping? The Cheikh, the Cheikh Sëriñ nandite, you sleeping? Ok, day sleeping. Kon nag Cheikh baa ngi nelaw, nañ eggali kaa bi. Ma teg version ki ma doon wax, kii di am zozo.
8 at am ak yow ñaari doom. Faute bi xale bi, faute bu grave bi mu njëkk a def mooy bi ko jëkkër ji di takk, da ko gëmloo ne ko jànk la, dafa vierge. Fekk am na kum séyaloon benn Ivoirien bu dëkk Côte d'Ivoire. Soo ci gënee xuus dinaa leen di cas bi, man dinaa ko maîtriser. Mu sëy fa 3 weer, jóge Dakar dem Côte d'Ivoire. Bi mu jógee Dakar dem Côte d'Ivoire, sëy fa 3 mois, ñibbi si, ñag la doon sëyal, xeexee fa ñëw jëlee fa ëmb ña ëmb un mois et demi. Bi mu egsee mook tante jooju nga tudd, ñu complot dindi biir bi. Biñ dindee biir bi, waa ji ngay wax ki Yàlla baaxal mu di ko doxaan, ñuy def seeni ñaan Yàlla ba waa ji xëy takk ko. Moom dafa xale bi jigéen bi ñu takk ko. Li ci gën a garaaw nag Kaliphone.
Dama bëgg a pause foofu, mais fii rek mën naa ne deux versions génn na, ah, parce que première version bi da ngeen ne xale bu jigéen bi dañ koo takkoon, mu ne leen que consommé wul mariage am, mais bi mu tëddee ak jëkkëram, jëkkëram gisul ne que dafa am ndaw. Loolu ngeen wax, du yéen a wax loolu?
Fii am Zozo ban version la wax? Nee na xale bu jigéen bi dafa sëyoon ak benn Ivoirien nekkoon Côte d'Ivoire. Xanaa boo nekkee ak sa jëkkër, yéen ñaar di ngeen tëddante, waaw wala déet? Kon foofu xam nga tëdd am na fa. Kon pourquoi ngeen bëgg a tourner waat ne dafa fabriquer ay ndaw, viergeul woon? Léegi lan moo andi wax boobu noonu? Kon loolu wax boobu da ngeen jugoon pour yàq xale bu jigéen bi, da ngeen bëggoon yàq xale bu jigéen bi, parce que lii nii mën nañ fi génnee deux versions ci seen ay wax ba tey. Ñun waxuñu, ah, yéen a nekk di wax. Kon nag am Zozo, histoire bi mën nañ jàpp ne da ngeen ko monter de toutes pièces. Yéen a monter histoire bii nii, yéen la, yéen a ko fabriqué. Lu tax ngeen fabriqué histoire bi? Bu dee yéen a mën a toog ne xale bu jigéen bi, xale bu góor bi moo dem si waa këram yi wax leen ko waaw, tëdd naax sama jabar ba jox ko 500 000, mais pourquoi muy jëlaat 300 000 si 500 000 yooyu noonu? Pourquoi muy dem di gëmloo jabaram, yaayam, que lii dafa am, alors que moom ak xale bu jigéen bi waxante nañ lu ñuy waxante? Xale bu jigéen bi wax na ko que moom sëy na ba consommer mariage am. Pourquoi mu bëgg koo créer ndaw bu existé wul? Pourquoi mu bëgg a wax loo xam ne gisu ko te tegu si bëtam, ba di ko sosal, ba di andi sos boobu si digg internet bi, lépp si bëgg a yàq kii di Maam Jaara? Maam Jaara lan la def Aziz mi ba war a mérité Aziz di ko toroxal si digg Sénégalais yi? Lan mooy problème bi? Sénégalais yi dañoo bëgg a comprendre lan mooy problème bi. Problème bi nekkul problème mu biir kër, problème mu medd la nag. TikTok medd la, te yéen a jël seen camp andi ko si digg TikTok bi. Kon ku nekk da ngay xool noo ko bëgg a déggee, nga déggee ko noonu. Te ñun li ngeen wax loolu dalul suñu xel. Ñun gëmuñu yéen seen version, te xam nañ ne duñu mës a am version Jaara. Nag yéen a menacé Jaara, famille bi yéen a menacé Jaara ne bu génnee ngeen jël ba kanam, du mës a génn. Ba pare tourné ne ko génnal. Lan mooy loolu? Soit day génn, doo leen ko yóbbu ci sëriñ mu joxe version, mais de toute façon bu joxewee version tamit mënul teg preuve. Ban preuve lay teg? Bu dee Abdou Aziz dafa jël téléphone am, ban preuve lay teg? Ñaari téléphone am la jël, ban preuve lay teg? Bu dee ay preuve daf ko yoroon ci jëkkëram, te Maam Jaara munul tëb jëkkëram gigolo la, munul tëb, waxuma ko gigolo la de, exemple laay joxe, munul bàyyi ne jëkkër ji gigolo la, bàyyi jëkkër ji day dem di tëddanteex yeneen xale yu jigéen, bàyyi jëkkër ji sàcc la, bàyyi jëkkër ji leneen ak leneen ak leneen, ay wax yu ñaaw. Mu tëb yooyu noonu yépp, ñëw ba ci bi nga xam ne moo gën a garaaw te mënoo koo jiiñ nit te amoo ci preuve. Mu xëcc boobu noonu ñu teg ko ci kaw taabal bi ne dañu koo jiiñ góor jigéen. Tourné gis góor jigéen yépp génn. Góor jigéen du génnee noonu. Man maay wax ak yéen, man mii di toj seen cottu ndey, maay wax ak yéen. Góor jigéen du dégg kii góor jigéen la rek, xaaral ma défendre ko parce que dañ koo wax góor jigéen. Non, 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 non. Góor jigéen buy défendre nawle nawlewam day fekk mu am si lu leer nañ, preuve. Da leen di jaral ñu teg seen bakkan ci kaw table bi pour défendre seen nawle, surtout nag bu dee nawle bi amal na leen intérêt. Ñu eggali lii.
Sall, man bañuma def lu bon, waaye soo def lu bon nag ci gis sa bopp. Waaye yow cag-cag bi lay cag-cag di lay indil ay livraison, bàyyi woo ko, tëdd nga ak moom. Informaticien yi ci Wave, tëdd nga ak ñoom.
Wax ji ku ko dégg xam ne ay waxu sos la. Livreur bi tëdd ngaax moom, chauffeur bi tëdd ngaax moom, informaticien bi tëdd ngaax moom, jaaykatu boutique bi tëdd ngaax moom, kii ma demba, ma sàmba, ma paate, ki ngay liggéeyal, ki ngay kii tëdd ngaax. Wax yi ku ko dégg xam ne ay waxu sosu góor jigéen. Góor jigéen moo lay sosal bëccëgu ndar kàbb, xulli ay bëtam, jàkkaarloo yow ba nga tiit. Fii la ma Pape Mbaye ne su yoo kàppoot lay katt ndayam teg sama bopp lal bi, alors que li muy wax day duur. Tegu mag benn kàppoot sama bopp lal. Pape Mbaye fii la ma jàppal, sosal ma ay sos bëccëgu ndar kàmm, ba pare di ko yuuxu, di ko li kàmm si digg TikTok bi. Wax jooju heure bu ma waxee dama koy répété. Pape Mbaye moo ne Rimouche caga nga, su yoo kàppat ngay teg sa bopp lal, xale yi di génn di dugg. Moo ma gis Bay xam ne siyo capote a nekk sama bopp lal. Nañ leen waxante dëgg. Waaye bu dee góor jigéen moo ma mën a jiiñ siyo capote si bopp lal te kattante nu mu mettiwee, mu bëgg a ne man damaa kattante ba am siyo boo xam ne moom laay kattante di capote si bopp lal bi, kattante capote si bopp lal bi. Waa imaginel Maam Jaara mii buñ ko joxee 15 far, xam nga ne lii ay sosu góor jigéen la. Sama gaay, wax ji yenn wul maanaa, ay sosu góor jigéen la. Sosal nañ ma fii ne léegi ñu jàpp ma, police ak may localiser, amul luñ ma waxalul. Wax ji yenn wul maanaa te ay sosu góor jigéen la, maa ko wax. Ñu eggali.
Chauffeur bi nga xam ne mooy dawalal sa magu jëkkër di dawalal sa goro, tëdd nga ak moom.
Xanaa bëgg koy sax yeggul ba fii di sama gaay yi. Non, nañu waxante dëgg. Chauffeur bi nga tëddax moom, nooy xoolanteex chauffeur bi? Livreur bi nga tëddanteex moom, nooy xooleex livreur bi? Borom bopp koñ bi nga tëddanteex moom. Jaara nag xanaa feebarul bay encaissé koy bu mu romb ne du ko romb, day encaissé rek di encaissé di encaissé. Dañ leen waxante dëgg, feebar yeggul ba fii. Ah, feebar dafa yegg ba fii. Man de lii musuma kaa gis sama àdduna. Boo leen di tuumal nit sax, xool leen ñetti xale yu góor rek tuumal ko ko. Am nga jëkkër ak ñetti far sax, ñu ne ah, xëy na ñaari far yi des fois lay gisanteex ñoom, benn far bi ñoom ñaara nekk, loolu logique na. Mais 15, xam ngeen luy 15? 10 ba yegg nga dolli si yeneen 5, 15, 15 góor. Ban jigéen moo antan 15 far? Xanaa ñii di mbaraan sax amuñu 15 far. Massa malaax ko am jëkkër te nga ne sa jëkkër dara jotu ko, feebarul, doful, dina jàpp ko. Kon de Jaara mën a encaisser nag. 15 far yi du dëgg, dara du si dëgg. Andil leen ay preuve, dañ leen défier te yéen ne ku leen défier ngeen katta ndayu preuve yi si kaw table bi. Léegi ñun ñoo génn défier leen que mënoo leen teg preuve si kaw table bi. Preuve nag day leer. Ah, dama ne preuve day leer parce que bu leen fàtte ne tamit téléphone xale bu jigéen bi si xale bu góor bi la jaar balaa ñu koo toj. Kon foofu mën nañ fa modifier lu nekk. Kon lépp loo xam ne da ngeen koy génnee comme preuve, na doon preuve bu set wecc, parce que ay dof nekkuñu fi, ay nit njaay ñoo taxaw di leen xaar ak seen ay preuve. Na leer.
Xale bu góor bi nga xam ne ñoom ngay gis ci salle entraînement yi, tëdd nga ak ñoom. Man dama foog ne xale bi dafa war a gis psychologue parce que yenn yi feebar la, maladie mentale la. Parce que yow.
Non, Maam Jaara feebarul. Feebar du mel ni Jaara. Nit ku feebar du mel ni Jaara. Gis nga ni mu ko sosalee bay naan man dama yaakaar ne sax yenn yi feebar. Xanaa kon yow nga gën a feebar Jaara, yow mi nekk ponkalum góor, ngay woddu sër, takk sa greffage, def sa gloss, heure kattante bu jotee nga war a tiiñ, nga ne da ngay juutu. Kon xanaa du yaa gën a feebar Jaara? Ana góor ak juutu? Kon xanaa yaa gën a feebar Jaara? Yow yaa gën a feebar Jaara, yow mi nga xam ne buñ lay tëddee dañ lay juutal comme xaj. Feebar bu fi amee, yow mii yaa feebar nag. Jaara rawee na la foo xam ne bu dee 15 góor yi nga wax noonu dañ koy tëddee, duñ ko juutal pour di ko tëddee, dañ koy teg ci kaw lal bi tëddee ko comme ni ñuy tëddee jigéen normal. Kon nag seen moo no sense yi ngeen di wax, katt leen seen ndey, ngeen lemaat ba mu jekk, ngeen teg ko fële te xam ne li ngeen bëgg a teg fii duñ ko katt ndeyam accepté. Na leer.
De juin la.
Oncle Momar, da nga bëgg a wax ci loolu balaa ma avancé ci audio yi. Xaw ma audio la, xaw ma lu mu ñaf ndeyam doon. Ñu dañu jàppee ay dof. Ah, waxul. Dégguñu la, dégguñu la, dégguñu la. Waa
Teelu xar maa ngi nii ci négoce bi nii di jënd ay bopp xar ak yooyu.
Ok, bopp xar yaa ngi jënd lu mag koy bëgga ndax moom lay rêvé, xale yu jigéen ñi di ko toggalee ceebu yàpp. Ñàkk jom boobu. Ñu ngi ñëwaat ci yow. Xew mi bu mu neex ba nga foog ne dañ laa fàtte, yow mag koy nag da nga fa bul fàtte ne danga maa war a identifier. Xew mi bu mu neex mag koy ba nga fàtte ne te da nga war a dugg ci sama téléphone bi, ci xew mi la bokk. Fàttew ñu la. Damal defari sa bëñu tasaaroo yooyu mag koy, espèce de gigolo, espèce de lekkkatu yàpp xar, yàpp biiru xar, espèce de lekkkatu ceebu suba teel. Yaa ñàkk jom, rusoo jomboo ci prix sa bëñu tasaaroo. Demal gisi ji dentiste bi mu xool nu mu lay arranger lee sa dentition boobu, moo gën nga toog fi naan yak yak.
Dama ne est-ce que juy nga juy nga ba ci sin baba kese ba ci sin baba si xew mi bu mu neex ba nga foog ne dañ laa fàtte. On t'oublie pas, fàttewuñu la. Waaw kay, ñu ngi ñëwaat si yow. Doo meraam ci joxel xale bu jigéen bi moom tamit 3000 euros. Ñeme ngeen katt daw torop. Joxel xale bu jigéen bi 3000 euros. Yaa ko ko dig, yaa ko laajte ribam, jox na la ko, jox ko virement na dugg.
Man li ma ci gën a nakari mooy kenn moo ma ci nakari, muy xale bu góor bi ci tudd Samba, di liggéey Wave, di liggéey ak moom ba pare autoritaire, parce que man li ma dugal ci cas bi.
Ñoom ñaar ñoo bokk seen Wave, parce que gel bi Wave lay liggéey moom it.
Liggéey, ñoo bokk di liggéey Wave.
Gel bi Wave lay liggéey, bàyyiwut waa Wave, bàyyiwut sak sak maani ay.
Aha, li ma boole ci cas bi nag mooy Samba ki ci tudd Samba. Dama ko ci dama woo ñoom ñëpp, dama jël seen numéro, parce que man dama amoon problème de cerveau. Moom xale bu jigéen bi, góor ñi muy waxal kilifa, am seeni jabar, am seeni doom, ñoom xamuñu woon ne xale bu jigéen bi day sëy. Loolu laa bëggoon def investigation balaay dara di xew. Waaye ki ci tudd Samba, sooy wut ko arrogant, sooy wut ko doomu xaraam, sooy wut ko réew, sooy wut ko ñàkk jom, koo xam ne yow am fit, mosuma gis ku mel ni moom sama àddina. Ci dul bu baax li ma la wax. Bi ma ko woowee téléphone, ma ne ko na nga def sëñ bi? Mu ne ma maa ngi fi. Ma ne ko yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma maa ngi ci jàmm. Ma ne ko man de dama la woowoon di la laaj ci diggante cas bi nga xam ne Bousso ci nii mi mii ma dégg ñu ne dafa am loo leen sekk te ma am ci ay preuve, te comme kilifa nga, da nga am, leer na ma am nga ay njaboot, am nga ay doom. Waaye Bousso Sindini mii, mbaa xamoon nga ne da nga am jëkkër? Waa ji tontu ma de, xam nga lu ma tontu? Ki may woo na ma bàyyi waay. Waa ji, xam nga lu ma tontu? Waa ji daf ma tontu ne ma, yéen a ngi may dégg kali?
Duulkat.
Waa ji daf ma tontu ne ma.
Duulkat, boo waxee ba can nga war a rectifier say duul, jaxasoo, xam moo foo tolloon. Da ngay naan est-ce que yéen a ngi may dégg, yéen a ngi may dégg, yéen a ngi may dégg, pour sa cerveau bi réfléchir, xool fan nga tolloon pour mën a créer waat duul boo xam ne moom ngay tegaat ci kaw table bi.
Nangam taama sa ndey. Di ko tëddee, ñoo xam ñu sëy, ñoo xam ñu ñàkk sëy, ñoo xam ñu tas, ñoo xam ñu bañ a tas, ñoo xam ñu nekk ci buum, ñoo xam nekkuñ ci buum. Ma ne ko ngani? Mu ne ma waaw. Ma ne ko yow nag ku am fit nga. Ma ne ko comme da nga am fit nag, te yow ragaloo mag bu toll ni man, ma woo la téléphone di la dawal safaan, nga war a am fit, war maa saaga. Ma ne ko dootoo ko defati, dinaa la taf ci table yaa ngoone bi, dugal la ci internet bi. Moom beneen xale bu góor ku tudd Alsaan Sow Ecobank. Ma yaakaar ne nag.
Léegi ci demande yi damay xool kenn kenn mën na def demande pour ñëw. Na benn nit def demande koo xam ne bëgg na wax ci lii am Zozo wax nii. Benn nit kese, benn nit kese laa soxla. Waa la grande voyante ngi ñëw. Rocc leen seen demande yi, ma tëjaat man lii que yéen. Ah, la grande voyante Da nga bëri ngelaw de, te cas bi dafa sérieux.
Waaw Riri. Waa xaaral Ventilo bi.
Sénégalais yëpp taxaw di waaw.
Xaaral ma ñëw.
Sénégalais yëpp ñu ngi taxaw di xaar.
Waa Riri, maa ngi lay ziar, di ziar Momar.
Delloo ziar.
Maa ngi demandé sànq ba tey, mais da nga bloqué demande yi. Di li jëkk naa wax ci lii démb, peut-être waxuma ko sa panel, mais démb gis ko daf ma touché, parce que mënuñu fi nekk tey Kaliphone di promouvoir médiocrité. Képp ku ñu war a yàq, ci moom ngay jaar. Bu ñu bëggee détruire jigéen, ci moom la ñuy jaar. Bu ñu bëggee yàq sëriñ si, ci moom la ñuy jaar. Suñu bëggee promouvoir jigéen, ci moom la ñuy jaar. On en a marre de lui.
Man damay solliciter ministre de la justice pour ñu am solution ci Kaliphone, parce que lépp lu ñu war a yàq ci Sénégal rek, moom mooy bopp bi, mooy geen gi, mooy lépp. Parce que du fi nekk di saaga ndey nit ñi. Léegi léegi rek am na ku ma woo naa ma waroo tontu, waroo lii. Ki taxaw di saaga sa ndey, di la traité de caga, am nga droit taxaw ci digg penc tontu ko ci digg penc. Parce que li Samba def nii, monsieur Samb nii, lu ma touché la, lu ma metti la, parce que ñoom mënuñu histoire jàmbur, sëyu jàmbur taxaw fi ñu bëgg cee wax. Biñ koy takk kenn fekkewu ko, ba sëy bay nax kenn fekkewu ko, bi muy defal teraangam kenn fekkewu ko. Ñu taxaw moo soxlaam, ñu am ñaari doom, ñu war a taxaw tey détruire femme bi, parce que femme bi tey bu waxee dëkk bi toj, parce que am na lu mu xamal jëkkëram, am na lu ko jëkkër xamal, mais kenn mënta xam fu dëgg féete. Parce que je préfère que la femme reste dans son coin que mu génn. Am na loo xam ne bu génnee rek yuuxu dana jib fuñ ko foogeewul. Te sëy ak nit taxul nga war ko mën a yàq. Moom ci boppam génnewul histoire bi ci toile bi, mais Amzo nee na moom moo génne histoire bi ci toile bi, moom moo ko wax de, maa ko dégg ci snap.
Mais Amzo moom la kan ba war a génnee histoire jàmbur?
Donc bu ñu amee
Moom la kan ba war a woo xale yi góor yooyu di leen laajte ndax da ngay tëddee kii wala tëddee woo ko, ba di ko andi si internet?
Waa léegi wax ji mooy man maa ko dégg, moom moo wax, parce que maa ngi doon dégg seen live dem ñoom ak ñoom Mbaye. Donc ba Modou Mbaye tam jot na ci lumière am, Modou Mbaye doomu Bekkaay. Kon bu ñu jógee ñoom, moom mu war a takk jabaram ci farata ak sunna, famille bi yëpp bañ, mu def ba takk jabaram, di ko teral, di ko defal lu ne. Kon bu erreur amee, góor yi dañuy ëmbal ci biti, seen jabar yi di nangu, ñuy dóor seen jabar yi, jabar yi di nangu, ñu lay toroxal ngay nangu, say goro di la toroxal ngay nangu. Waaye bu sëy bi metteer, ñu indi weer ko ci internet bi, te warul, warul. Tey doom yi lii mën na répercuté wu seen kaw. Waaye màggetu yoor yoor tam mi ngi fi sàmb, waxal nañ lu baax, waaye yaay rafetal sa der. Jigéen kenn waru koo yàq. Sëy naa ak yow 8 ans, mais te loo mënta defit dafa am loo war a seet suba, parce que boo jëlee sa jabar teg ci digg toile bi, sa frère taxaw na sa jabar topp na ko ba Mbuur, te sàng jabaram ba mu baax teg ko ci wet gi, waxalul jabaram lu bon. Yow sa frère waxalul sa jabar lu bon, nga ne sa jabaru mag cagala, sa jabaru mag dañ koo topp ba Mbuur, muy topp ay jigéen. Yéen a ko wax, man waxuma ko, du sama wax. Ah, ñu delluwaat, ñu jël soxna si bëgg weer naan denc nay odo yi nga fi yàgg na fi menace sëy ak nit ba pare. Sénégal góor yi bu ñu paree ci yow rek bëgg laa yàq. Dégguñ ko sa gémmiñ nag, waaye ay nit am nañ bunt ci sa sëy. Man kenn du am bunt boo xam ne maa la koy may. Tey bu ñu taxawoon war a wax, du yow yaa war a taxaw, un grand homme ngay dem di leeral fenn, parce que nit sa biir sëy, sa biir sëy la, mais t'as pas de compte à rendre à personne. Tey jigéen ji dañ ko war a soutenir en tant que jigéen, mu jural la ñaari doom nag, jël sa say sant muy sàmb. Kon waroon nañoo am jomb jom, muy sa famille, muy ku ne, ñu taxaw di wili pande sa jabar naan am nañ odoom, day cagatu. Bu doonee cagatam dina doon sab caga, parce que lu mu gàtt gàtt dangaa war a rus say doom ëllëg dégg loolu, parce que li ay archive la, day des, archive yi des ci internet bi la, mon frère. Te lii dafay des, say doom dinañ dem ba déggaat ko. Kon day ñaaw ngay nangu ku xarab sa jabar wala ku ko saaga wala ku ko traité de caga. Te góor yi dañuy def ay erreur parfois. Doone 8 ans yi ngeen di nekk yëpp, moom rek moo la tooñ, musoo koo tooñ. Kon nit da ngay am grandeur boo xam ne yow sa jabar lu mu mënta def wala loo ca def mu ngeen denc ko. Tey au moins elle a eu la grandeur, moom mu toog bu du révéler dara, du wax dara. Te pourtant sëy ñaar nit yuy tooñante rek la, ñaari nit yu nekk la, ñaari nit yu ànd lañu, waaye ku ci nekk di nga fóote. Waaye nag ca kaw ngor ngeen ëmbalante ay ayiba, ku nekk bañ a génne sa ayiba morom. Pour lan ngay am compte pour rendre kenn ñuy dugg sa sëy di la yaal yaalee? Comme ni la ñëpp waxee, tu es un grand homme, ay nit taxaw di la défendre, ngay tëlimal sa der. Tey ñooñu taxaw, bugguñu kenn taxaw pour ñu défendre la, parce que oh day indi bénéfice du doute, nit ñi dañuy am ñaari xel ci yow. Sa jabar man ba tey dégg ko mu ko dégg ma ko wax de, mais yow la ñu dégg sabaat. Te tey mu loolu munoon naa ñàkk, munoon ngeen tas ba delluwaat te kenn du ko yëg. Waaye tuumaalante góor jigéen, tuumaalante njaalookat dafa ñaaw ci ñaan ñuy ànd. Te bu ñu defee lu ñëw ñu indi ko ci biir penc bi te indiwoo ko, sa soxna indiwu ko, mais buñ ko bëggee indi nga ñëw taxaw ci digg penc bi ne leen dugalal ma leen sama vie, sama soxna bi ma koy bëgg sama famille di bañ, ke yoonu kenn nekku ci. Su ma takkee sama jabar, sama frère amu ci yoon, sama yaay amu ci yoon, sama papa amu ci yoon, parce que yaa ko bëggoon takk ko ci farata ak sunna.
Kon ñaaw na torop ñu jàpp xale bu jigéen di ko yaal yaal tuuma. Tuuma nag dafa foor. Dee am na ëllëg, te moom ba tey waxul dernier moom, te bis bu waxee dernier moom seen doom yi lay répercuté wu. Kon am na loo xam ne dafa ñaaw, daa ñaaw ba ci kanamu Yàlla. Tey ñii bu ñu demee ba mën a dugg si sëy di ko régler, ku ci nekk am nga loo war a def. Ñoom ñi ngi am nationalité fi ñu dëkk. Yow tu es sénégalais pur et dur, monsieur. Da ngay ñëw Sénégal, sa jabar ji sa nawle la. Tey ku ci nekk seen doom yi mënoo leen ko xar ñaar, mënoo leen xar doomi ñaar di ko seddoo de. Dañuy mën a toog ci benn bërëb rek di woyoo sàmm, waaye seen ndey seen ndey rek la mën doon. Waaye bu ëllëgee dafa ñaaw tey ñu xëy dégg seen papa kat nee na lii seen ndey dencal nañ ko audio, teel nañ ko lii, teel nañ ko lee. Ñun ñaan Yàlla xam fenn fu dëgg féete. Amul dara luñ fiy leeral. Wax ji moo waroon ñëw ci digg penc mi. Wax ji war woon ñëw ci digg penc mi mu ndax doom yi da ngeen leen jur waaye moomoo leen leen. Yéen a juru xale yi waaye moomoo leen leen de. Ndinkaane la ci ñoom te war ngeen am kersa ak jomb jomb. Tey seen doom yi dégg sama papa ñu ngi koy jiiñ góor jigéen, sama yaay ñu ngi koy jiiñ njaalookat. Lii dafa ñaaw te képp ku taxaw ci internet bi na ngeen leeral ma nga yor lu ne gàññi gàññaaral ci biir këram. Di ngeen yor seen potundaa, ñoom ñoo yor seen paani day te duñ ko lijjanti, naan leen nañu leeral. Te ku ci nekk yaa nga yor sa sëy bu bon, yaa sa jëkkër mu ngi lay dóor ba nga tëdd, amoo dépense bu doy te yaa ngi koy muñ. Sa néega ngay senn te yaa ngi koy muñ. Lekkoo ba suur, naanoo ba màndi, amoo loo fajoo te yaa ngi koy muñ. Ngeen jàpp sëyu jàmbur di ko yaal yaale ay jigéen. Man je suis très déçu. Naan na génn leeral, dañ ko ji njaaloo. Pourtant yéen a ngi njaaloo, yéen a ngi nekk fi ngeen ne muy fii mir bitim réew du jur doom boo xam ne amul baay. Parfois ngeen jur doom, góor gi bañ def refus de paternité. Kii sëy ci sëyam am ko farata ak sunna, am problème ak jëkkëram rek ngeen naan na leeral. Waaw, jigéen buy njaaloo, foo leen fekkee njaaloo ak fu ngeen ko gisee ak fu ngeen koy seedee? Fan ngeen di seedee bi njaaloo? Est-ce que da ngeen cee teg seen bët? Mais njaaloo boo koy valider, l'islam dane na ñeenti nit yoo xam ne ku nekk fa ñu bokk ak fa ñu l'est, l'ouest, nord, sud, nañu daje ñoom ñëpp, ku ci nekk nañ ñëw daje ci benn bërëb te kenn du tàggu sa morom. Ngeen jigéen yéen ngeen war a taxaw seen moromu jigéen, ngeen défendre ko, ngeen taxaw fii naan waaw na leeral dafa njaaloo. Yéen a ko dàq njaaloo 100 000 yoon. Bu ne njaaloo bi dëgg la, yéen a ko dàq njaaloo 100 000 yoon te seen yoon newu ca. Yéen a ngi tëddante di nekk ci di def lu leen saf, di fat ay góor, di ëmb ci àll bi, di nëpp nëppal seen yooyu te du ngeen ko tudd ba pare naan na leeral. Lan lay leeral? Ñii ñi ngi tëddante di puus puub, jigéen ñaa ngay njaaloo ci wet gi, ñii ngi am doom yoo xam ne awul ci yoon. Lan ngeen di lijjanti sëyu jàmbur te mu joxoon ñeent ak taransom takk jabaram? Pour lan ngeen koy yaal yaale? Yéen jigéen ngeen waroon tefa defan ko en tant que jigéen. Jëkkëram retiré se moom, ngeen taxawal bëgg a toroxal jigéen boobu naan na leeral day njaaloo. Yéen a ko dàq njaaloo, yéen a dàq njaaloo jaare, yéen a ko gën a bon. Lu mu def def jëkkëram au moins waroon na tey bu nit indee ci toile bi mu war cee bañ a prononcé wu. Mais yéen jigéen yéen a fiy taxaw naan Jaara daa njaaloo, waaw na ñëw leeral. Pour lan muy leeral? Yéen bu saaga daganoon ci yow sax dinañ leen saaga, parce que ay jigéen yoo xam ne vous n'êtes pas digne d'être femme. Bu ma déggee ngeen naan na ñëw leeral waa dafa njaaloo, yéen ñaata nit yéen a fi nekk ci sëy te seen jëkkër yi juruñ seen doom yi? Ñaata jigéen ñoo fi toog seen dépense dayul, ñu bule leen ca biti, tas ta fase leen bu yàgg te demu leen. Mënoo leen def, mënoo leen dimb, mënoo leen yor seen bopp, mënoo leen yor seen jëkkër, te pourtant yéen a ngi nëpp nëpp ràcc TikTok bii. Lu seen yoon nekkul ngeen wax, lu seen yoon nekk ngeen wax. Topp Jaara lii Jaara laa. Monsieur Samb moo takkoon jabaram ci farata ak sunna, seen yoon newu ci. Dem leen ngeen dem lijjanti seen bopp te ngeen xeexal jigéen ñi ci wuñ leen di toroxal. Ki ñu war a waxal mooy Kaliphone Sall mi nga xam ne fépp fu ñuy toroxal jigéen moom xolam sedd na ca guy, mu taxaw di wut di prendre parti. Ngeen taxaw di xas. Yéen ban jigéen ngeen war a xas? Fii jigéen ña amoon jom ña ngay am jom matayan. Au moins moom elle a osé, moom jël na ay responsabilité dem sëy. Mais am na jigéen ñoo nga xam ñi ngi fii depuis ñu juddu ba tey dégguñu alxayri, ci toujours ci mooy lañ dëkk ak def lu bon. Ngeen taxaw yéen jigéen di xas seen moroomu jigéen naan dafa njaaloo. Da est-ce que yéen ñamewu leen Yàlla tamit? Est-ce que ñamewu leen Yàlla tamit ci li ngeen nekk? Du ngeen seet Yàlla? Est-ce que du ngeen seet Yàlla? Ñi nga xam ne amuñu nationalité sénégalais ne seen yoon.
Nu Sénégal may ñu jàmm, mun ñoo may jàmm ci Sénégal gi ñu nekk nii, may ñu am jàmm, ñu nooyi tuuti. Man su ma ne aw ma nationalité sénégalais, mais bu ñuy wax ci Sénégal du ma ci dugg, du ma ci dugg. Am classe dafa baax ci ak am personnalité ci li nga doon, mais jigéen warta toog xas moroomu jigéenam parce que jigéen ji dañ ko tuumaal. Est-ce que liñ ko tuumaal, est-ce que dëgg la? Est-ce que wóor na la? Gis nga, nañu seet ah ëllëg ku nekk sa 7 mètre percal ak sa bàmmeel, yow rek fay tëdd, kenn du la fa fekk, kenn du la fa fekk. Donc nañu seet ñun suñu diggante jigéen ñu am solidarité comme ni ko Rimouche di defee. Rimouche heure bu taalee, boo leen gisee ma yéeg, parce que Rimouche mu ngi pro, mu ngi bañ médiocrité. Rimouche heure bu taxawee wax ba saaga sax, xolam tàng na parce que ñu ngi néewal nit doole. Donc pourquoi ñun jigéen ñi mënuñu boole suñu bopp, def benn say, takku ba dëgër? Momar mii nekk góor sax tey mu ngi taxaw di défendre jigéen. Sànq maa ngi gis ci benn live muy kaas, jigéen taxaw ba ko kii mu saaga ko, parce que jigéen jooju elle ne mérite pas même d'être femme. Moom góor bu demee bay taxaw, Momar mii di défendre jigéen ñi, ana jigéen ñi fi nekk? Lan moo tax du ngeen dëggal seen bopp, ubbi seen compte yi, ngeen làqat ci ginnaaw faux compte yi, da di tapoter, di partager ci lu bon? Pourtant live Kaliphone be yéen a fay dem, yéen ñi fay dem, yéen a fay tapoter, yéen a fay partager. Bu ñu bëggee saaga seen ndey, saaga seen moroomu jigéen, yéen foofu lañ koy saaga, mais yéen a koy tapoter foofu, yéen a ko fay partager. Gis nga kii buñ ko fi mayee doole, Kaliphone, bu ji gouvernement sénégalais, ministre de la justice autosaisirwul ci moom, hee Sénégal dinañ ko wal ci biir mixeur ba mu mokk mbax. Te tàmbali na, ku ci nekk ragal nga mu saaga la, ragal nga mu wax la lu bon, yaa ngi nëbbatu ci suuf di làq-làqal, dina saaga seen ndey yi, saaga seen baay yi, saaga sunu sëriñ si, toroxal ñu bañ na tott tottooral. Te lii ci kanam la jëm, xool leen, du dellu ginnaaw, ci kanam la jëm, parce que mi ngi commencé am pouvoir, di ko am, commencé am doole. Weer yee passé dooroon nañ ko ba mu tëdd. Man li nga may wax dara safuma ci li nga may wax, mais di xool leen, toog leen, yéen ñëpp seen kaw la jëm. Du yéen a ngi bay bayal naan sama yoon nekk, sama yoon nekku ci. Yéen ñëpp dina leen toroxal ba ngeen tot. Te panel boobu bis bu fi amee doole, ñun ñëpp lay toroxal. Ñun nag kon ay porteuse de voix lañ, ci internet bi lañ nekk, duñu bañ ku ñu saaga, duñu bañ ku ñu xas, te dëgg rek moo ñu tax a jóg. Waaye Kaliphone fu mu jëm ak ñun, ndox amu fa, te buñ fa àggee loxo dina dar gémmiñ. Ay ca ne leen bay bayal, dee leen fa tapoter, dee leen fa partager. Mu ngi yàq société bi, di yàq sunuy doom au jour le jour. Bu ñu déggee coow, werante, yàqante, foofu la. Bu ñu déggee dénigré jigéen, foofu la. Bu ñuy tas sëyi, foofu la. Bu ñuy toroxal gor, foofu la. Bu ñuy xas sëriñ si, foofu la. Ngeen dëggal leen seen bopp. Man bañuma ko ma saaga, parce que man maa nekk nit ay nit ñu nangu nit ñi di ñu piétiner, di ko awale si moom, te pourtant moom ci lu ko arrangé rek la nekk. Na kontam neex, na j'aime yi ñëw, na kër yi ñëw. Après ñun nañu saaga ndey, ñun ñu jigéen ñi nañu xas. Semaine bi ñaata jigéen lañ fi yàq? Ñaata jigéen lañ fi yàq seen dignité? Ah, ay ca bu ko xaalis jaree ak bëgg a làqatu ak bañ ko la tudd ak bañ ko la saaga. Ah, ay ca buñ leen demee ba sës leen ci miir bi, jigéen dootu fi amati kàddu, jigéen dootu fi am respect, jigéen dootu fi siggeeti. Jigéen ñëpp bu ñuy génn dañ daw wuti kol bu ñu sàngoo ndax bañ ko la xas. Man nag wasalaam, maa ngi lay ziar Rimouche, di ñaanal Momar, di ñaanal képp koo xam ne takk nga sa fit yéeg ci panel bi, ñu xeex médiocrité bi, xeex néewal doole. Bu doon góor sax lañ fi néewal doole, nañ taxaw xeex li tax ñu di ko néewal doole. Massa jigéen mi nga xam ne mooy yaay, moom la Yàlla gën a gërëm, moom la Yàlla gën a bëgg. Yéen fu ñu yàqee jigéen rek war ngeen taxaw, ngeen am loolu lu leen naqari. Parce que man su ma saaga am na ñu ci kontaan, mais am na ñoo xam du leen neex. Te Kaliphone tegul dara ci lenn, amul logique. Kaliphone amul logique, buggul kenn, buggul boppam, buggul njabootam, parce que bu xalaatoon njabootam moom du toog fii. Doomam bu jigéen bi, elle a appelé demain à être une femme, jigéen buy sëy. Doomam bu góor wala takk jabar ci réew mi, ana sa papa moo fi doon saaga président, ana sa papa moo fi saaga ministre, ana sa papa moo fi saaga Ousmane Sonko, ana sa papa moo saaga institution, ana sa papa moo fi yàq ay nit, ana sa papa moo yéegal borom ñaari tur ñuy xas ay nit, takku ba dëgër ba mel ni sayu naanaa. Au moins ñoom ils ont eu l'honnêteté. Ñoom boo tuddee kenn ci ñoom wala nga tudd góor jigéen, dañuy takku ba gër nekk benn say.
Yéen ngeen toog fi di yox yoxal ay ca lu ngeen am jël, lu ngeen am jël. En tout cas, ministre de la justice, ñu ngi leen di woo ci à ce que ñiy taxaw di daggal nit ñi ay saaga ndey, di yàq ay nit. Comptam bi mu ubbi ko, lépp lu ko saf ak lu mu bëgg a def ak lu muy def, daf koy def. Pour lan loolu? Léegi nag sénégalais ñoom la ñu dellu di leen néewal doole. Moom miy def lu bon, ñu bàyyi ko ci sagom. Ba kañ lay jeex? Ba kañ? Jusqu'à quand? Man heure bu ma jógee sama baat jib rek, dëgg laay waxee, waxewu ma pour sama bopp, mais je défends tous les femmes, tous les femmes, parce que jigéen mooy lépp si kër, jigéen mooy société, jigéen mooy defar. Derrière chaque grand homme, il y a une grande dame qui est derrière. Donc pour lan ñuy nangu jigéen ñi ñu leen di toroxal à ce point? Ñaata jigéen lañ fi yàq? Donc je ne vais pas répéter. Il faut que ngeen takk seen fit yi, même bu dee faux compte ngeen yéeg, ngeen xeex li mu jeex, ñu tër ndey Kaliphone, wax ji jeex, mu may ñu jàmm, abal ñu réseaux sociaux yi, parce que réseaux sociaux pour liggéey la. C'est pas pour insulter les gens, c'est pas pour dénigrer les gens, c'est pas pour rabaisser les dames. Jigéen Yàlla da koo yëkkati, jigéen Yàlla da koo sagal, da koo sargal. Pourquoi góor Yàlla may leen lu mel ni jigéen muy soxna, heure bu ñu waree toroxal rek, bu waree ñaaw, jigéen la ñuy fasa, la ñuy sànni ci biti, moom la ñuy sànni ak ay doom. Jigéen cagatu na sax na pour dundal ay doomam. Tey ku nekk ci trottoir boo ñëwee dina la man dama yor ay doom, samay doom laay bañ ñu xiif moo tax may jaay sama bopp, wala dama bañ sama yaay mu xiif moo tax may jaay sama bopp, même bu dee du raison. Donc ngeen baal ma, dama waxee dënn, dama waxee tam salon ni ma ko yëgee, mais lu ma touché, li ma gis ni lu ma touché la de plus en plus. Bépp àdduna fi ñu nekk ni Sénégal rek lañu gis ñuy defee façon bi ci réseaux sociaux, façon bi la ñuy gis ñuy dénigrer jigéen, façon bi bii la ñuy gis ni tooñ sax jabaram tëj ko. Parce que Rugi def nañ ko fi, génnee taatu Rugi ba pare di fexe pour tëj Rugi. Man tee nañ ma fi camp pénal, mais góor moo ma tëjlu, te pourtant daf maa taxaw di ma saaga ci internet bi, ma topp sama xol. Parce que procureur ñun mënuñ yar, avocat mënuñ yar, da di nit fa ñuy toucher sa dignité rek fa ngay taxawee tontoo. Mais Jaara, elle ne mérite pas ça. Mu ngi la jural ñaari doom, jël sa sant, elle ne mérite pas ça. Te bu ñu tëjee ci dara, du ñu rus ci li ñuy tëj, parce que sàcc ñu, jaayi dorog, cagatuñu, amuñu ay réseau yoo xam ne dañu lenn lu ñuy def ci lu bon. De bonne vie mœurs lañ am. Donc am na ci loo xam ne bu taxawee di xeexaat, duñ ci bañaat tamit dara. Dañuy jóg la tête haute, duñu daanu te duñu tam sukk, dañuy jóg taxaw siggiwaat dellu suñu combat bi nga xam ne moom la ñuy xeex, muy néewal nit doole, muy borom ñaari tur, muy kuy yàq suñu institution. Donc man foofu laa taxaw, maa ngi leen di jéggalu, di féliciter Rimouche, je suis toujours derrière toi. Ku ñëw nag bëgg topp ci rang bi, mën nga ci topp. Je félicite aussi mon frère Momar, ñu ngi lay ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal képp koo xam ne kullu te Yàlla na Yàlla sàmm Rimouche, musal la ci saytaane, musal la ci yàqkat. Mais Jaara aussi du courage, Yàlla na la Yàlla dimbali, may la xolu muñ.